Plateau bi ci loolee nag, maa ngi nuyu équipe bu Allô Sénégal bi yëpp, di nuyu suñu ay régisseur. Abdou, ziar naa la bu baax. L'autre bord, Alaaji Fàllu, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Yow yi tamit noonu rek lay nuyoo suñu internet yu Allô Sénégal yi, les infatigables. Saa su direct bi dooree, yéen a ngi seen ay ginnaaw écran. Di leen ñaan rek ngeen yokk li nga xam ne moo nekk les abonnements, liker mais également di partager. Ci loolee nag lay nuyoo la grande diva Adja Sow. Naka ay juma ji? Ziar naa la bu wér. Astu, gars yi ne nañ micro bi, xam naa ne daan ndekkeegul, moo tax xam nga pëli bu ñu yeewoo mburoo ko café la ñuy njëkk a lijjanti, waaye sa verre baax na ci toute la
Aïcha, merci beaucoup. Mun gis naa la bu baax, nuyuwaat mbokk internet Allô Sénégal bu baax a baax, jaajëfal leen, wax leen rek comme ni nga wax léegi, ñuy abonné, di liker, di partager. Di wax rek ni fas yéene ñëw ànd ak yéen ci seen biir émission Allo Matin, jukki lu ci gën a fës ci xibaar gannaaw jukki ba ñu faram-fàccee ko ak yéen. Umul nuyoo baa ngoog.
Am na solo, Adja Astou. Comme ni ñu ko defee rek, ami internet Allô Sénégal, ñu daal di xuus àddu ci la nga xam ne moo nekk ca xibaar yi. Adja Astou nag, ni ki tey gis nañ ne Mansour Faye ma ngi àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk les 200 hectares ñu koy tuumaal boobee ba tey ca diwaanu Jama. Moom nag ma ngay génn daal di assumer, waaye it nangu bu baax a baax li nga xam ne moo nekk loolee jëm ci wàllum suuf toll ci 200 hectares, moom nag ak sërëm bi di Marième Faye Sall. Waaye moom Mansour Faye dawul coow benn yoon. Nee na nag ñi nga xam ne ñoo nekk waa Jama daal nañ ko jox ci lu toll ci 100 hectares, waaye tamit ci loolee la daal di woo ki nga xam ne moo nekk sërëm bi di Marième Faye Sall ngir moom i tamit mu jël ay suuf ngir rek ñu daal di béy li nga xam ne moo nekk wàllum ceeb. Ñoom daal nee nañ hectares yooyu yëpp ceeb lañ ci doon béy.
Oumoul Khayri, merci beaucoup déjà ci question bi mu nekk loo xamante ni c'est à la une. Daanaka ñëpp ñu ngi àddu du jëm ci lu ni mel. Daanaka sax ay fan yu néew toogoon nañ ci suñu plateau, daat ni am na benn groupe de presse boo xamante ni daal dina ko bind ci xëtam bu njëkk, daal ni Marième Faye Sall ak ki nga xamante ne mooy Mansour Faye daal dinañ leen jox suuf fee ca Jama, lu toll ci kenn ku ci nekk 100 hectares. Donc nag dañoo toogoon ci suñu plateau ndax loolu mën na nekk, ndax loolu nekk na. Donc tey bu ñu déggee Mansour Faye génnaat ni moom dafay dëggal ne loolu dëgg la, donc kon dañuy am nag, Oumou Khayri, ab xel mu dal wax ak Mansour Faye.
Bien sûr.
Parce que nekk fi goro Macky Sall wala nga nekkoon fi ministre, tey nga nekk maire, warta tax ñu jël Jama daggal la ci 100 hectares, daggal ci sa rakk wala sa mag 100 hectares. Oumou Khayri, dañ doon toog di wax naan suñu réew mi dañ koo caxat caxatee, dañ koo yàq. Léegi nag ñu naan dëgg la wala du dëgg, Mansour Faye génn daal nañu yéen taskatu xabaar yi nga xam ne da ngeen doon wax naan ndax dëgg la, ma ne dëgg la, maa ca am 100 hectares, te 100 hectares yooyu noonu Marième Faye Sall am na fa yeneen 100 hectares, te dañ cee fas yéenee boy, dañ cee fas yéenee bay ceeb. Oumou Khayri, ñu doon dégg naan ay mbuurkat am na ñu ci am ay 5 hectares, am na ñu ci am ay 10 hectares, am na ñu ci am ay 20 hectares. Tey ñu ñëw dégg 100 hectares. Oumou Khayri, est-ce que xam nga lan mooy 100 hectares?
100 hectares daa mel ni bëri na ndey.
100 hectares du lu ndaw. Kenn ku ci nekk ay milliards la. 100 hectares ay milliards la. Ñu jël ko jox leen ko fa mu fa dëkk neexee, fa dëkk baaxee. Muy ca Jama, ñu jël ko dem jox leen ko. Ku leen ko jox? Maire bu Jama moo leen ko jox. Léegi moom maire bu Jama, man waxuma Mansour Faye de, parce que Mansour Faye dañ koo jox mu jël, mu ni moom loolu lu am la, lu ñu confirmer la. Marième Faye Sall ni loolu lu am la, lu ñu confirmer la. Léegi maire bu Jama moom lan moo tax mu dagg suufu Jama jël ko di ko jox Marième Faye Sall ak Mansour Faye? Ñoom Mansour Faye ñoom dañoo gën nit ñi, wala Marième Faye Sall ñoom dañoo gën nit ñi, wala ñun dañoo gën a placé wu, ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk ay jeunes am suñu ay projet bëgg ñu financer ko. Man mii buñ ma financé woon jox ma ci wàllum ceeb, ma bay, bàyyi journalisme bi, dem concentré wu ci bay gi. Léegi ñooñu nga xamante ne tey jii ñoom ñoo yor réew mi, ñoo yoroon réew mi sax laay wax, nekk fi di gouverner, nekk fi ay ministre, nekk fi ay député, nekk fi ay maire, nekk fi ay leneen ak leneen ak leneen, ñooñu la ñu yor ëpp fuuf yow la nga yor, yow maire bu Jamaa bi nga xam ne yaa dagg suuf si jox leen ko. Léegi lan moo tax nga jox leen suuf si? Gis nga, Oumou Khayri, gis nga yenn ci maire yi, Oumou Khayri, damay wax ni tout le temps ay naafeq lañ.
Ci maire yi.
Parce que population bi da leen di fal, amaana sax le président moom moo leen fa teg, daal ne voté leen kii wala tax kii laa teg, voté leen kii, amaana ñu voté ko, mais population bi moo la fal. Lan moo tax nga yeb population ba la fal? Am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci population ba la fal. Amuñu fa benn hectare. Yow ngay jël ci 100, lu toll ci 100 hectares di ko jox ñoo xamante ne ñoo la ëpp alal fuuf, ñoo ëpp ña la fal alal fuuf, nga jël 100 hectares di leen ko jox. Pour lan loolu? Pour lan loolu? Mansour Faye génn naan dëgg la te awma dara lu ma ci ragal. Parce que duñ la ci toppi dara lu dul nangu suñu suuf, amul leen luñ la ciy toppee. Mais ka nga xamante ne moo la jox suuf sa, kooku la ñuy topp ci suuf sañ ko suuf sa nga xamante ne moom lañ leen jox. Yow bu la neexee nga génn fëgg sa dënn daan ni dëgg la, loolu kenn mënu ci dara. Mais suñu suuf dañ koy nanguwaat parce que suñu suuf la. Suñu suuf la, suñu alal la ñun.
Temps yee passé, benn moment moom xëy na defaruñ fa woon benn interview benn jeune. Daan ni dafa am projet, jeune bi dañ ko attribuer suuf parce que dafa am ferme, maanaam dafa am jur. Kooku noonu ñu yóbbu ko ba affaire bi ñu médiatiser ko ba waa extérieur jot ci, ñu médiatiser ko partout. Ñu ni kooku ab ndaw la boo xam ni jigéen la, dafa am projet boo xam ni dafa war a teg ay ferme ak yu ni mel. Loolu je sais pas ndax yaa ngi koy fàttaliku.
Maa ngi koy fàttaliku bu baax, bien sûr.
Umu Xayri, naka te kooku doomu Mansour Faye la. Ñu financé ko nii gratos, am ci ay moroomam yoo xamante ni ñu ngi fii am ay projet yu ni fang, yóbbu ko fu ne mun ta fekkee ba aboutir. Ñu jël ay doomu Mansour Faye, attribué ko suuf pour mu yor fermam, attribué ko xaalis pour mu def pour mu teg projet. Léegi yeneen doomu Sénégal yi nag, ñun bokkuñu ci. Wala ñun dañu dul doomu réew mi? Ñun bokkuñu ci réew mi. Ñun ñu leen joxoon réew mi, ñun bokkuñu ci réew mi. Xam nga loolu laa lay waxaat ni la tout le temps ñoom dañoo réew réew mi te ñun considéré wuñ ñu. Considéré wuñ ñu parce que ñàkk considération moo tax Mansour Faye jël doomam ñu tegal te am projet am, nga am sa projet, ma am sama projet. Tey jii sama machine bi boo ko tijjee ay projet kese la. Yow mii buñ la saytoo ay projet yi neen nga. Léegi ñu jël seeni doom ñoom financé leen, jàpp doomu jàmbur yi bàyyi leen ñu dem toog. Umu Xayri, yëpp réew mi mënut a yegg, mënut a weesu loolu. Léegi nag beneen bi ci des mooy Mansour Faye. Ñoom dañoo am groupe WhatsApp wala boo xamante ni dañ cee wax ni temps yi bu kenn génn, na ñëpp toog suñu kër, bu kenn génn. Ñoom ñëpp kenn génnul parce que am na benn moment boo xam ne déggoo ci kenn.
Déggoo ci kenn.
Kenn waxul. Depuis ba mu porté plainte Mimi Touré ci wàllum koppar googu nga xamante ne mooy fonds Covid 19 bi toll ci 1000 milliards.
Lañ ko
Ba ko Mimi Touré ne xaalis bi fan la dugg ak yu ni mel, mu porté ko plainte. Depuis boobu daanaka déggoo Mansour Faye def sortie. Tey lay doog a génnaat te Mansour Faye génn na tey, mais démb ki nga xamante ne mooy Pape Malick Ndour génn na moom tamit di wax. Léegi ñoom dañoo yor seen kuréel goo xam ne groupe la boo xamante ni dañ naan waaw, tey war nañoo génn de, baax na fi ñu toll nii, moment bi baax na pour ñu génn wax, ñu génn wax, wala ñu toog ba mu yàgg ñu ne déedéet, temps yi bu kenn génn parce que gis nañu dëkk bi tàng na. Gis nga am na ci loo xamante ci loolu la ñuy profité, muy lan?
Muy lan?
Loi de finances rectificative bii nga xamante ni moom lañ jël teg ci seen gët yi, parce que xam nañ ne bu ñu génnee ci télé bi, bu ñu waxee la ñuy wax ba pare, dinañ leen laaj ci loolu. Bu ko defee ñu sos wax loo xamante ni dëgguwul, c'est infondé.
Di laaj ay justification.
Di laaj ay justification. Noonu la ñu defoon ci dossier ASER bi, 94 milliards yi. Dossier boobu aussi c'était comme ça. Parce que am na lenn lu xew tuuti, dañ ciy borox ndoolu pour génn.
Comme
Bu ko defee pour génn wax loo xamante ni leer na leen ni lu ñuy wax du dëgg, leer na leen.
Gis nañ Oui, gis nañ ku ci mel ni Abdou Mbow aussi di wax ci li nga xam ne moo nekk loi des finances rectificative bi.
fi ñu toll ci loolu la ñuy profité di nekk di
Gis nañ aussi ku ci mel ni Pape Malick Ndour, ñoom daal ñëwaat nañ ak seen ay chiffres. Tey jii nag, Ndeye Astou, loolu yëpp nekk des choses yoo xam ne ñu bëri dañ leen doon dégg jékki-jékki bu benn wax amee wala bu ñu yëkkatee leen wala ñuy voté projet de loi, nga gis ne ñoom ñëpp dañ ciy daal di profité.
Moo tax man la
Waaye Ndeye Astou, xam nga ban laaj lañ war a samp jamono ji? Moo nekk kan mooy Mansour Faye wala sax kan mooy Marième Faye Sall ak kan mooy le maire de Diama bi nga xam ne askanu Diama moo tax ñu daal di ko fay teg, ñu jël ci lu toll 200 hectares daal di koy jox Marième Faye Sall avec son frère.
Marième Faye Sall mooy première dame, moo fi nekkoon première dame bi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci dossier Adji Sarr bi. Mooy Marième Faye Sall. Marième Faye Sall mooy première dame bi ñuy tudd ci ay koppar yoo xamante ni dafa demoon lebe ji ko ci turu sénégalais yi. Marième Faye Sall mooy ki nga xamante ni dafa toog, am na benn homme politique, tuddoon naa fi turam keroog. Homme politique bi ne Marième Faye Sall dakaa woo, tegal ko ay milliards pour mu bàyyi Ousmane Sonko. Kooku mooy Marième Faye Sall. Kan mooy Mansour Faye? Mansour Faye mooy ki nga xamante ne tey jii nii goroom moo fi nekkoon, muy buum ak di bumbi, di wax lu ko neex ak di def lu ko neex. Kooku mooy Mansour Faye, Umu Xayri. Mansour Faye mooy ki nga xamante ne doomam dafa am projet, ma am projet, nga am projet. Mansour Faye jël doomam jox ko projet, bàyyi la, bàyyi ma, bàyyi suñu ay moroom. Mansour Faye mooy ki nga xamante ne tey jii nii dafa nekk ci Ndar ba ñu leen doon bundu xatal, waaye gars yi ñoom Barthélémy Dias di leen gor ak a saaga, mu toog fi mu toog en tant que maire boo xamante ne tey dañoo ñëw ba dëkkam def fa loolu te gisuñu ko mu def benn communiqué daan ni sama askan bii ñu tooñ wala askan bii nga xamante ne waa Sàmm Sa Kàddu tooñ nañ leen, damay porter plainte wala damay def lii wala damay def lii. Gisuñu ko ci benn yoon. Mansour Faye mooy ki nga xamante ne doomam fuy la doon doxantoo 25 millions ci otoom, ba ni policiers yi dañ koo corrompre ba 300 000, ba policiers yooyu noonu sax dañ leen a mujjee woon sumi ba yóbbu leen ci kanamu yoon. Fi ñu toll dossier ba nga en cours ba léegi kenn xamul, parce que dañ leen a mettre sous mandat dépôt. Kooku mooy Mansour Faye. Kooku mooy famille dynastie Faye et Sall bi nga xamante ne ñoo yoroon réew mi, doon ko gouverner 22 at, di buum di bumi, jël suñuy suuf jaay, jël suñu kër ga nga xamante ne le président de l'Assemblée nationale fa la waroon a siéger, ñu jël ko tayle ko jox ko Tahirou Sarr. Ñooñu ñoo fi nekkoon, Umu Xayri. Ñoom ñoo réservé ay armère, ñoom ñoo jaar suñu suuf, ñoom ñoo dëpp suñuy kees, ñoom ñoo yóbbu suñuy alal. Ñooñu mooy dynastie Faye et Sall. Ñoom ñoo fi siégé woon ñoom.
Ñoo nekk nii tey. Ñoom ñoo ñëwaat taxaw devant tout le monde di confirmer ne ñoom may nañ leen suuf fee ca Jamaa. Ka leen may suuf nag, kooku mooy responsable bi. Umu Xayri, ñoom defuñu dara de. Waaye moom tamit daf ci am intérêt. Intérêt yi lu mu ci am, foogoon na ni moom tamit Macky Sall dafay toogaat troisième mandat, tegaat ko fii, bu ko defee moom muy nekk maire à jamais, di toog rek di siéger comme na ko Barthélémy Dias doon defee. Tant que Macky ngi fi, maa ngi fi toog, kenn du ma fi jëlee. Bu fi jógee nag, dama fiy jëlee. Donc daa def le tout ba ñoom duñ fi jógee. Gis nga yenn ci maire yi nga xamante ne tey jii ñu ngi toog di siéger, intérêt la ñu toppee président yi. Waaye président yi tamit am na loo xamante ni moom lañ leen koy, parce que mën nañu ñëw ci seen fan dëkk, ñu may leen fi ay suuf comme nii. Waaye ñoom tamit ci ay xaalis yoo xamante ne war nañ leen ko jox muy budget pour ñu yokkal leen, pour ñu wàññil leen. Intérêt lay doon pour ñu xaritoog le président, bu ko defee loolu noonu mën a gën a yomb ci côté boobu. Mais Oumou Khayri, il faut que ñu def attention, parce que gis nga suñu suuf sii, Oumou Khayri, li ñu ciy dégg bëri na. Scandale foncier li ñu ciy dégg bëri na trop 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 trop. Te kan moo ko waral ku dul Faye Sall? Mais ñoom ñooñu moom, dynastie Faye Sall bi, ñoom ñooñu moom bu tout le temps foo tudd Thiès ñu ne am nañ fa suuf, Dakar am nañ fa suuf, Saint-Louis am nañ fa suuf, Diama am nañ fa suuf, foo tudd ci Sénégal ñu ne ñoom am nañ fa suuf. Waaye yow, ñoom ñoo moom suuf suñu doon dagg di maye, wala ñoom ñoo moom suuf suñu doon jël di jaay suufum Sénégal? Yow jox nañ la suñu réew mi, nga jël suñu suuf moomaale ni maa moom suuf si, maa leen moom, yéen Sénégalais yi. Xam naa loolu leen di jaar troisième mandat, da ngeen ma koy ñaan ci njekk. Léegi te ñun ñu fal la, wala ñoom ñoo ñu fal, ñoom ñoo fal seen bopp, wala ñoom ñoo ñu mujjee ñun ñu créé ñun. Mais Oumou Khayri, lii il faut que ça cesse. Comme kay daal moom dem na ba andi si ay leeral. Na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam ci suuf sii. Parce que bu ñu fàtte ni Amadou Sall, doomu Macky Sall, fii lañ toog tudd ko ci ay suuf, daal ne bañ ko xaymaa ci ay koppar toll na ci 50 milliards. 50 milliards du lu ndaw, benn milliard égal 1000 millions.
ay milliards.
Tey jii ñu lay tudd ci 50 milliards. Tuddoon nañ fi Adama Faye, rakku Marième Faye Sall, ak yaayu Marième Faye Sall, ci wàllum suufam ak ay jabaram ak i jarbaatam.
ak
Tout le temps ñoom daal la ñuy tudd ci wàllum suuf. Macky Sall, gouvernement am, est-ce que am na kuñ ci dul tudd ci suuf?
Ah.
Est-ce que am na kuñ ci dul tudd ci suuf? Léegi na ma damaa foog ne nag dañoo créer seen groupe WhatsApp, daal ne tey daal c'est le moment opportun, na ñëpp génn, ñu dem ci télé yi wax. Bu ko defee ñu waxaale ci loi de finances rectificative bi, bu ko defee ñu waxaale ci wàllum koppar bi nga xam ne génne nañ ko ni ci détenu lañ ko jëmale. Dañ koo détourné. Waaye kuy xeex sàcc dina sàcc, kuy xeex ger dina ger, kuy xeex injustice ndax dina indi injustice ci réew mi. Niñ bàyyi seen xel yi ñuy fawee te xam ne Sénégalais yi weddi nañ leen bu yàgg. Lii ñuy def nii taxul Sénégalais yi gëmaat leen. Oumou Khayri, encore une fois, dañ leen a joxoon réew mi, wóolu leen, teg leen ci suñu bopp réew mi, ni leen gouverner leen ñu, parce que foo jëm dafa am njiit, comme lu ma koy waxee tout le temps. Léegi ñu jox leen suñu suuf si, jaarale wuñ ko ci yoon, jox leen suñu ndox mi, jaarale wuñ ko ci yoon, jox leen suñu lekk gi, jaarale wuñ ko ci yoon, jox leen suñu ay passeport diplomatique, jaarale wuñ ko ci yoon. Léegi nag Oumou Khayri, na leen yoon jaarale ci yoon. Loolu la ñuy xaar, na leen yoon jaarale ci yoon. Suuf si bu leen leelee dinañ ko delloo rek muy seen jaam. Waaye ka leen ko joxit, kenn ëpp ko problème.
Kenn ëpp ko problème. Waaye Ndeye Astou, yaakaar naa ne jamono ji bu fekkee ne Mansour Faye mi nga xam ne jamono jee, comme niñ koy waxee rek, moom lañ fi doon tudd ci ay wàllum suuf, te amaana sax gis nañ ñenn ci Sénégalais yi ñoo xam ne jàppoon nañ ne ay tuuma la, jàppoon nañ ne parce que ñoom ñoo nekkoon ci régime Macky Sall, bëgguñu Macky Sall, bëgguñu leen lu takk ci Macky Sall, lépp lu ñëw ci moom wala lu bokk ci moom rek dañ koy daal di rejeté. Ndeye Astou, laaj yi ñu doon laaj daal di bëri lool. Waaye yaakaar naa ne tey jii ñiy laaj ba tey ndax am nañ seen réponse, waaw am déet? Man loolu laa leen di laaj, ndax buñ nee Mansour Faye mooy kan, dafa nekkoon ci gouvernance Macky Sall. Mansour Faye mooy kan? Frère Marième Faye Sall. Kan mooy Marième Faye Sall? Suñu ex première dame, ñu naan la famille Faye ak Sall. Ndeye Astou, coowum suuf gi ñu leen ciy tudd depuis lors, buñ jógee ci seen yaay jàll ca jabar ji, jëkkër ji kenn waxaale wu ko, frère yi nag kenn tudd leen ci. Adama Faye yàggu dara ñu koy tudd ci wàllum suuf, ba daanaka sax ñu daal di ci dugal ki nga xam ne moo nekk jabaram ak yaayu jabar ji. En tout cas, on peut dire dans tous les deux familles, ñoom ñëpp ci wàllum foncier. Ndeye Astou, ñu doon sampum laaj ba tey, ñu doon laaj ndax Mansour Faye suuf suñ koy tuddee nii yëpp dëgg la am déet. Nga gis ñenn ñu nekk ci parti ku jóge wàllum opposition bi di génn naan ay accusation la, lépp loo xam ne tey di xeetu ñaawteef la rek dañ ko bëgg a jël teg ko ci seeni kaw. Man damay laaj ba tey ndax ñoom am nañ seen réponse, waaw am déet. Ndeye Astou, bu fekkee ne Mansour Faye ci jëm boppam moo daal di génn confirmé ba pare boole ci ne bu woo buñ ma joxantoon lu toll ci 500 hectares wala 1000 hectares sax dama koy daal di jël, parce que déjà sama tur moo nekk ci délibération bi, mais dafa nekk loo xam ne nekkul lu illégal, man maa ko moom, dafa légal ndax papier yi lépp dafa daal di mate. Waaye Ndeye Astou, man dama yaakaar ne Mansour Faye day ñaawal les Sénégalais, ndax ñaawal nit ñi mënta weesu nga jël suuf soo xam ne askan wi ñoo ko moom, te ka la ko jox sax moom déjà moomu ko, ngay bàkk ci loolu, waaye ba pare boole ci ne damaa jëlaat suuf woo ci sama sœur ngir mu ñëw ñu béy ci wàllum ceeb boobu. Waaye ndey yemul ci loolu de, nee na Ceeb boobu bu ñu ko bayee ba pare, dañ koy jox ñi nga xam ne ñoo nekk néew di doole yi. Loolu moo nekk seen justification. Waaw.
Yow xam nga da nga ni Mansour Faye dafa yab les Sénégalais. Tiit day wax day def lu ne. Tiit tax Pape Malick Ndour def costume am bu baax, watu, daal di def owam, dem ca télé ya di wax loo xamante ni du dëgg.
Te xale
Tiit tax it Mansour Faye wax li mu wax rek. Gis nga, tiit da lay def loolu nekk, parce que fi ñu toll nii, leer na leen ni haute cour de justice bi teg nañ ko, wër nañ kuréel ga nga xamante ne ñoo ko war a mun a yor, teg nañ leen. Li ci des nag mooy woote. Léegi nag laataa ñuy woote, lii mooy dernier mot. Xam nga parfois buñ lay waaj a jàpp, buñ la jàppee ba jugé la pa dañ naan la sa dernier mot. Nga ne ah, man de vraiment damaa ngi tuub, maa ngi jéggalu, wax dëgg neex Yàlla, lii ma def nii waruma koo def. Am ci ñoo xamante ne dañ naan lan awma dernier mot, yóbbu leen ma, tëj leen ma. Léegi nag lii mooy seen dernier mot, maanaam lii moo leen dese ñoom ci langum politique bi, lii moo leen ci dese, parce que dañ leen a war a woo. 1000 milliards yi, ñun waxuñu waxum suuf mii de, parce que moom dafa jël waxum suuf mi teg ko ci kaw 1000 milliards yi, te mu wàllum suuf mi du dara ci loo xam ne lu ñu war a régler la. Parce que yow sàccoo ko, dañ la koo may. Léegi ka la ko may la ñuy àtte, du yow, lii du moom. Maanaam wàllum suuf gii nii yoonam newu si moom. Bu ko neexee mu taxaw fëgg dënnam daan ni buñ ma mayaatoon leneen ma jël, buñ ko mayaatoon leneen bu ko neexee mu jël. Loolu noonu problème am la, moom la engagé, parce que suuf si dañ ko koo may. Léegi nag kaka ko may, kooku la ñuy waxal, mais du moom. Léegi nag moom pour mu masquer 1000 milliards yi nga xamante ne ñu ngi ko koy tuddee ci fonds Covid 19 bi ñu war a leeral ci haute cour de justice bi.
Bien sûr.
Fi ñu toll nii loolu la jël bëgg ko camoufler ak lii, maanaam dafa jël suuf si enveloppé ko li nga xamante ne mooy 1000 milliards yi. 1000 milliards yi la jël enveloppe suuf si dugal ci biir 1000 milliards yi pour bañ ñu gis 1000 milliards yi wala ñu tudd 1000 milliards yi. Kenn du ko fàtte te kenn du ko tudd. Dañ laa war a woo ci haute cour de justice bi nga leeral 1000 milliards yi ñu la joxoon ci fonds Covid 19 bi. Bañ ñu confiné wee te feebar am fi woon, bañ ñu confiné wee naan ay couvre-feu, ay confinement, te boobu yéen a ngi doxi seen soxla, boobu yéen a ngi dóor ay milliards ak milliards ak milliards ci boppu askan bi. Boobu sénégalais yaa ngi tëdd, am ci ñoo xamante ne ba léegi nii ci lañ sooxee seen liggéey, ci la sooxee, amaguñu leneen lu ñu développé, parce que confinement bi, bu ñu fàtte nii, dafa amoon lu bëri loo xam ne daf ko defoon ci Sénégal.
Daf ko Impacté woon.
Dafa impacté woon secteur yépp. Am na ci ñoo xam ne télétravail lañ doon def, partenaires ya daw nañu, amatuñu liggéey, ñu ci bëri dàq nañ leen, amatuñu lu ñu leen doon fayee. Am na ñoo xam ne bu ñu waree dem si marché yi, guddi la ñuy jaay. Guddi gi confinement dafa am, couvre-feu dafa am, guddi gi du ñu jaayee. Système bi wàññeeku lu bëri, économie loolu moo ko ci li ko nërmee, loolu ci la bokk. Loolu noonu feebar boobu ñu tegloo woon sénégalais, chaque jour ñu lim naan am na ku dee, am na ku dee, te man musuma gis ku dee wala mu xam koo xamante ne da di maamam gaañu na ci wala papam gaañu na ci wala magam gaañu na ci. Mu nekk ay dóor yoo xam ne ñoom ñoo ko orchestré woon pour lekkukaay xaalis. Ba ñu demee nag ba xam ne sénégalais yi nag fipp nañu, surtout ma murit yi daal ne dañuy màggali par la force, ñu xam ne nag caaxaan faaxee, ñu dindi confinement bi. Yaa ci gis coronavirus koo xam ne daaneel na ko Touba wala mu rey ko Touba? Man corona bi, heure bu ñu xëyee, Antoine Félix Diome nag noppam yooyu bu xëyee naan ñu ñii dee nañ, ñee dee nañ, kee dee na, te man musumaa gis koo xam ne dee na ci wala ma xam koo xam ne xam na ko dee, musuma koo gis. Léegi nag xaalis boobu noonu, Mansour Faye, ñu la koy laaj, nga jël ko nëbb ko naan ñu wàllum suuf, wàllum suuf sa yoon newu ci. Kaka ko jox, kooku la ñuy waxal, kooku la ñuy indexé des droits, parce que kooku noonu la ñuy waxal, moom moo mayee suñu suuf. Léegi nag comme que yow may dañ laa may kese nga jël. Mansour, loolu duñ la ci toppee dara, waaye nag bu ñu toppee kala may, mun nañoo récupérer waat la ñu moom. Fi ñu toll nii dañoo tiit, seen dernier mot lañ dese, dernier souffle lañ dese fi ñu toll nii. Moo tax ñoom ñëpp dama yaakaar ne dañoo créer groupe WhatsApp ànd ay leen ñu ànd wax.
Ay ci leen ñu ànd wax.
Temps yii ba Macky Sall ne 13 000 milliards la ñu am ci bor. Ousmane Sonko ni 16 000 milliards la ñu am ci bor. Da nga leen dégg ñu génn wax? Da ngaa dégg Mansour Faye?
Non.
Da ngaa dégg Antoine?
Non.
Da ngaa dégg Pape Malick Ndour?
Non plus.
Da ngaa dégg Abdou Mbow?
Déedéet.
Da ngaa dégg keneen ak keneen? Ñoom ñëpp dañoo làqatu woon ci seeni ruq parce que dañoo tiitoon, xam nañu lañ doon nëbb feeñ na. Fi ñu toll nii nag haute cour de justice teg nañ ko, nee nañ waaw, dund mbaa dee rek. Fi ñu toll nii lu ñu day lu ñu am jël nañ wax, lu ñu am jël, dund mbaa dee lañ teg nii fi ñu toll. Moo tax ñuy dem si télé yeeg di dem si rajo yi di emmerder les gens, alors que ne suuf si nga teg nii, ñun suñu yoon new ci suuf si, kala ko may la ñuy topp. Waaye nag suñuy milliards yi nga xam ne lee war nga koo leeral ba Mimi Touré nga porté woon ko ci plainte ba ñu dem Mimi Touré am dëgg si sa kaw, ñun foofu la ñuy taxaw. Te loolu di nga ko leeral. Mansour Faye dafa tiit.
Dafa tiit.
Tiit mën na lu nekk. Xanaa xamoon ni tiit mën na laa sute loo xamante ne yow mënoo woon a xalaat ne mën nga koo sute. Tiit da lay def loolu nekk. Dafa tiit, dañoo tiit.
Xaw ma dañoo tiitam déet daal. Waaye lu mu ci mënti doon, en tout cas moom ma ngay assumer.
Dañoo tiit.
Waaye Ndeye Astou, ba tey ñu des ci ki nga xam ne moo nekk Mansour Faye. Nee na nag ñun taskatu xibaar yi, ñun sama genre journaliste gi wala sax ci genre gi, nee na daal nañu wër, nañu fuyete, nañ def lu ñu mën, waaye amul dara loo xam ne dañ koy wëy wër ci loo xam ne lu jëm ci moom mu nekk lu illégal. Amaana bu ñu wëree duñu gis dara, dañuy sonn rek.
Loolu du ñun la koy wax, bàyyi ba haute cour de justice taxaw ba ñu woo ko ca kanam yoon. Ñun du ñun ñooy wër, ñun journaliste yi. Ñun du ñun ñooy wër, suñu métier du wër.
Suñu métier toog joxe information la. Bu fekkee xamul lan mooy définition journaliste, nekk ñun suñu métier mooy toog joxe information, faram fàcceel ko ñu ñuy seetaan ba ñu xam ni lii ñuy wax nii lu am la ak fu ñu ko teg fu leer la. Ñun loolu mooy suñu métier. Nekk ñun amuñu jotu wër ñooy wër. Après ci kanam tuuti daañ ko woo bu ñooñu ñooy wër, ñi ñu xamante ne dañ leen a fal wala dañ leen a teg foofu pour ñuy wër, ñooñu daañu wër bu heure wër jotee. Ñun amuñu lu ñuy wër, waaw.
Mu ngi doon Adja Astou. En tout cas Mansour Faye daal dinay assumé li nga xam ne moo nekk 200 hectares yi ñu ko doon tudd foofee ca commune bu Diama, mu seqoon ko moom ak sërëm bi di Marième Faye Sall. Waaye ndeesu ñu daal di desandi ci loolu ba tey, ndax ki nga xam ne moo nekk li journaliste Adama Gaye nee na nag justice na daal di def liggéeyam. Mansour Faye lii mu wax délit bu rëy la, waaye buñ ko woowee ba pare nañ ci teg Marième Faye Sall.
Wax na dëgg, na ko justice woo, waaye justice.